Ñu jëm ci di ko jaamu de. Xul wala ahad la ngoog. Képp koo xam ne julli na jàng xul wala ahad juróom benn yoon may yaayam, jàng juróom benn yoon may baayam, danañ ko bind muy ku baaxee wajju de, di dee sax baaxewu doon ay wajjutam. Te yoolab jàng alquran may ko niiw, yool ba danaa ko ca niiw ba. Loolu mooy li wét. Am na ko dañ ko doon dingat, gannaaw ga dellu nañ gannaaw, gis nañ ñu ko saxal. Benn wàll boo xam ne bokkoon na ci ñoñ kastu, romb na ci benn dugóo, fekk waa dugóo bi yëpp buur jëm ci barab, mu taxaw di leen xaar bañ dem dellu si. Mu waxe ca kenn ne ko: "Waaw, fu ngeen demoon?" Mu ne ko: "Benn jaamu Yàlla bu baax moo romb dugóo bi, jàng xuloo laa benn yoon may ko mboolem ñi suul ci dugóo bi. Yoon bañ ca am moom lañ doon séddoo." Mu ne ko: "Man bopp waaw xuloo rek mooy sama wàll, waxuma waaw ba yëpp de, bopp waaw xuloo mooy sama wàll. Ci la ma Yàlla baale sama bàkkaar yëpp, ci la yaale sama bàmmeel nii ba mu dem ci 70 xasab, mboolem xéewal yi nga gis sama barab bi yëpp ci la jóge." Bokk na ci jote lii nit di jote boppam ci safara 10,000 ci qul huwallaahu ahad. Bu njëkk bi mooy ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim. Su fekkee ni jàngoo ko ci benn jotaay nag, yoon wooy tàmbali rek da nga waxaat bismillaahi rahmaani rahiim. 10,000 ci qul huwallaahu ahad njot la ci safara. 70,000 ci laa ilaaha illallaah, moom it booy mujjantal boppam nga wax Muhammadu Rasulullah. Su fekkee ni mataloo ko ci benn jotaay itam, jotaay bu nekk yoonu mujj da nga wax Muhammadu Rasulullah. 70,000 ci laa ilaaha illallaah njot la ci safara. Ku ko defal sa bopp wala koo ko defal rek ak nam mënoon a mel, jot nga ko ci safara. Jenn fóode joo xam ne dafay ñi ci saayir lool, ñi ci saayir ñoo gën di weddi ñooñ Yàlla. Dëkk ak benn xalel boo xam ne dafay nett li mbiri ñooñ àllaaxira. Fóode gën man nag ma sikk lool li xale bi wax, boobu ci dara. Mu ne jëmmi bés xale bi yaayam dee. Ba yaayam dee rek, mu ne xale bi ma gis mu yuuxu di jooy, ànd ak tiitaange joo xam ne wóor na ma ne daal lu ko méttee ko dal. Muy jooy naa: "Way man sama yaay ngi ñu ngi koy def ci safara, way man sama yaay ngi ñu ngi koy def ci safara." Mu ne fekk man jàngoon naa laa ilaaha illallaah 70,000 ci yoon, dencal ko sama bopp pour muy sama njot ci safara. Mu ne ma ne tey laay xam nag xale bii li muy wax ci solo àllaaxira dëgg la am déet. Yow sama borom, 70,000 laa ilaaha illallaah yi ma jàngoon pour sama bopp, may naa ko yaayi xale bi. Mu ne ba may xëy naa loolu ci sama xol rek, xale ba daal di ree ne: "Alhamdulilah, sama yaay génne nañ ko ci safara, dugal nañ ko ci aljana." Fóode gënee ma am ci ñaari njëriñ. Njëriñ lu jëkk li, xame naa ci ne hadis bi wax ne laa ilaaha illallaah 70,000 ci yoon njot la ci safara, xame naa ci ne loolu dëgg la. Ñaareel ba, xale bi nga xam ne dama doon sikk xabaaram yi, xam naa léegi ne xale bi mboolem li mu doon xabaar ci àllaaxira yëpp dëgg la. Laa ilaaha illallaah 70,000 ci yoon, nit mën na ko def loo taayal taayal ci sa dund, def ko benn yoon pour sa bopp, wala defal ko say wajur, wala koo bëgg rek koo ko defal daal, su duggoon safara it génne ko ca. Qul huwallaahu ahadun 10,000 ci yoon. Bismillaahi rahmaani rahiim itam 10,000 ci yoon. Yooyu ñooy fi daaw yi nga xam ne ñoo gën a wér ci xeeti fi daaw yi. Foo di gis nañ nag yu bari. Qul huwallaahu ahadun moom, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne julli goo julli jàng qul huwallaahu ahadun, waxtu woo taxoo ci sa lal di tëdd, jàng qul huwallaahu ahadun tëdd sa wetu ndeyjoor, dara doxut sa diggante dugg aljana lu mooy dee.